طالبة العلم البشرى من نور الفوز الوضاح قد نلت
Mbouma TV, la chaîne de production de islamique. Bul fàtte abonné te nga j'aime vidéo bi ndax moo ñu dooleel.
الفوز الوضاح قد نلت طموحي يقضي طالبتي شمسي بصباحي.
Mu ne xaasa yow kii, wa inna sayda naka rëbbu, yaa xaliili yow sama xarit, bilaa silaan ci lu ngànnaay, fiixlatul jaxooli jëfi ku réer la. Li kaw ne xaa ngir ak nekkam isaata aadaabi ñaaw ak teggiin maal illaay ànd ak Yàlla al maliki arbaabi ki nga xam ne mooy buuri buur yi. Sëriñ bi nee na na nga xam ne rëbbu te moo ngànnaay ku réer a koy def, ndax dem ca àll bi di wuti ay ab rëbbu, rab yëpp nekk fi, xamoo ngànnaay, rab mën na laa song ray la, nee na jëfi ku réer la. Loolu nag day léebu ci koo xam ne day wut Yàlla te jaarewul ko fu mu ko war a jaar, bëgg aljana te jaamoo Yàlla, bëgg ngërmande Yàlla te jaamoo Yàlla, loolu lay wax na ne jëfi ku réer la. Daana loolu ñàkk teggiin Yàlla la, di wut mbir te jaareewu ko ci yoon wa. Moo tax mu ne haasa yow kii, wa inna sayda naka rëbb, yaa xalili yow sama xarit, bilaa silaan ci lu ngànnaay, fixlatul jaxuli jëfi ku réer la. Li kaw naa ngir nekkam isaatu aadaabi ñaaw teggiin maal ilaa yànd ak Yàlla al malik al arbaabi nga xam ne mooy buuri buur yi. Li anna milko naka nguuram gi rat boo toftale na ko ala xaadaatin ci ay xaada, jàlla màgg na moom Yàlla kamasaati comme ni mu dikkee. Daa wax ne Yàlla kat léppam lépp mën na ko moom Yàlla, waaye nag lu ne da koo teg ci aada. Gis nga Yàlla ji balaa taw day xiin, day xiin doo ko taw, waaye mosu ñoo jékki mu jékki rek taw. Kon mbiram yépp noonu la, lenn lu ne xam na ay asbaab jaaruwaay. Comme nag lii nga bëgg ci Yàlla dafa am foo koy jaaree, waaye bëgg am Yàlla te jaamoo Yàlla, bëgg aljana te jaamoo Yàlla, yooyu la lay léebal na la, loolu mënu nekk, ñàkk teggin Yàlla la. Mu ne falaa tasil bul rëbbu bilaa silaahi ci lul ngànnaay fuddidaa goo xam ne ñawal nañ ko, aw taaqusu wala nga koy jàpp doona saydi wala ak rëbbu abadan ba faw. Bal li am kay ijmaan na nga boole ak sa silaahi jàpp ngànnaay wasiyaat ak rëbbu. Mu ne wabsul na nga yulli, wabsul lan na nga yulli mooy na nga joxe jox da ko sa kemtulaay coono, tax tawi da nga làq almuraad li nga nam. Sëriñ bi nee na bul rëbb mukk te moo ngànnaay, waaye bul ngànnaay daas ko ba mu ñawit te rëbboo, ndax rëbb te moo ngànnaay nee na jëfi ko réer la, mën nga faa jëlee loru. Waaye am ngànnaay daas ko ba mu ñawit te rëbboo tamit su ko di amulul njariñ, amulul la njariñ. Kon li ngay boolente mooy boolente ñaar yëpp. Comme li mu la bëgg a wax, na nga am wut xam-xam jaamu Yàlla, waaye bul jaamu Yàlla te amoo xam-xam, bul am xam-xamit te jaamoo Yàlla, ñaar yëpp ngay boole mën a am li nga nam. Mu ne laakin waaye salaamatan ak mucc minal xuruur ci woru la am rabbi gëñ naa sama dund ak borom, asxabul umuur yi moo gën a jafe ci mbir yi. Sëñ bi nee na ñàkk woru nag mboolem luy jafe moo la gën a jafe, te waxoon na la ko ci gannaaw, ndax waru ku xam dana ko def, ku réer dana ko def. Waru dana dugg ci ba ki nga xam ne day jihaad di ray noon yi, def lu ne ci xare, waru, maanaam nga xam ne du ci am dara. Jànguloon na yi nga xam ne dañ ci yoor yëpp, nit dana xañ màkk woru ci, nit dana am xam-xam di ginde nit ñëpp, nit ñëpp di jubee ci moom, te moom du am dara, musiba ak alkandi ci lay mujj. Kon nee na waru lu jafe la. Nawoos ñu ngi muslu bi rahmaani ci Yàlla minu ci waru abada ba faw, wa kulluma ak lépp loo xam ne yecc ci bu dana ñot di sax seen jëmm la daa jëmee ko ci alkandi, lépp loo xam ne dana waral nit ki am mujj gu ñaaw, alako ñàkk Yàlla. Daana sëñ bi nee na Yàlla ñu ci Yàlla musal, musal ñu ci seytaane. Wa sayxunaa suñ sëriñ ba al mujaddid kay ji ki yeesal alxasaali, imaamu xasaali bayana leeral na amruhu am mbiram bila iskaali ci lu dul lënt. Fan suru na nga ko xool fi kitaab yi ci téeram ba, téeram ba la mun a al ihyaa ihyaa ulumu diin, tajidhu da nga ko fa fekk mansura mu ni li ñuy wesar ala istifaa ci ak matal. Sëriñ bi nee na boo demee nag imaamu xasaali nee na leeral na ci li may wax ni lu baree baree bari, xëy na dalaa bëggatu andi leen def at tadwil. Mu ne la boo demee si ihyaa ulumi diine da nga fekk lii imaamu xasaali leeral fa ci lu baree bari. Mu ne wa aksarul afaati gën gaa bëri ci gàkk-gàkk min xawfil fata tukkee na si raguluk cam si samman ak ŋàññi wa xubboo ak bëggam wa xubbihi ak bëggam intidaan ak tagg asbata boo xam ne sax na. Daa wax ne nit ki nag li koy gën a may gàkk-gàkk, li koy gën a jox mooy koo xam ne daa ragal ŋàññi nit ñi ak bëgg seen aw tagg. Koo xam ne foo ko fekk mu ngi wut taggu nit ñi di daw seen ŋàññi. Sëñ bi neen loolu luy jox gàkk nit ki la, mooy yàqal ko. Ñu kon suma mahabatu topp ak bëgg mooy sopp li tiy duniyaa ñeel àddina si laa ñeel na ko arbaxat arkaani ñeent ponk raaye na nga sàmm kulla léppam. Awlaa bu si njëkk almaal mooy alal.
Wasaane ñaare ba taxam mooy ñam, bëgg lekk. Ba boo doo gannaaw alkalaamu wax mooy bëri wax, ba doo gannaaw ko almanaam nelaw. Sëñ bi nee na bëgg àddina soo koy xool ci nit ki ñeenti kenu la am, mooy ñeenti yii. Ku ko bëgg rek bëgg na àddina, te mooy ba ci njëkk mooy bëgg alal, bëgg lekk, bëri wax, mën a nelaw. Fa man ahaba, képp koo xam ne bëgg na waaxidan benn min ha ci yii ma wax, bila darura ci lu dul benn lor, saxiixat gu wér, fii maa ci la nga xam ne jalaa feeñ na, faqad ahaba bëgg naa dina, li anna maala naka alal yurqi day bewloo, kama yun si ni ko lay fàttaloo akara ngémén rijaala ñeel góor ñi. Sëñ bi nee na képp koo xam ne bëgg nga benn ci yow nga bool leen yëm ñëpp de, waaye boo ci bëgg rek ku bëgg àddina ngoo. Sëñ bi nee na alal ci boppam day bewloo nit, baaxul, day yàqal nit. Comme ni nga xam ne nelaw yu bari da lay fàttaloo, dañ ne nelaw bokk na ci li nga xam ne day tax nga yomb fàtte nelaw yu bari. Ñaa ko.
يا طالبة العلم البشرى من نور الفوز الوضاح، قد نلت طموحا يا نبضي، طالبتي شمسي بصباحي.